إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi dénk sunu bopp ak ragal Yàlla te di leen ko dénk. Bokk yi, tomb tey bii nag dafa jëm ci mbir mu dansé lool, moo xam ne tasaaroo na ci jamono ji lool, mujj doon aada ci ñenn ci nit ñi. Te loolu mooy feesal wala feeñal ak moy ak di ko béral ak feesal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kullu ummati muaafa illa al mujahirin. Dafa waxoon ne sama xeetu de képp koo xam ne Yàlla dogal na mu def bakkaar, dal di jéggalu Yàlla, tuub ko, Yàlla mën na koo jéggal, illa al mujahirina. Mu mel ne dañ koo laaj ñan ñooy al mujahiruun, mu ne mooy ki nga xam ne daal day def bàkkaar ci guddi gi ba xëy Yàlla suturaal ko, mu xëy nag di weer boppam, nekk ci nit ñi naa biig de nangam ak nangam laa doo def, ci nangam laa nekkoon. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi nee na ko ñooñu ñooy almujaahiruun. Nee na almujaahiruun yooyu nag mooy ñooñu nga xam ne dañuy fësal, dañuy béral ñaawteef foo xam ne def nañ ko ci guddi wala ci weneen waxtu wuñ ko mën a def. Dale dafa da caa teg ne ñoom kat bokkuñ ci ñi tax ñu naan muafa, maanaam njéggal googu ñoom bokkuñ ca, bokkuñ ci njéggal googu. Kon ki nga xam ne day def ak mooyam ba noppi xëy di ko béral, di wax nekk ci kanam nit ñi naa maa doon def nangam, ci nangam laa nekkoon, ak di ko tasaare ak sax di ca puukare woo ko ndamu ca loolee mu nekkoon. Te kat Yàlla suturaal na ko ba muy def bàkkaar ba kenn gisu ko, waaye nag mu waroon a sant Yàlla ci suturaam soos yi nga xam moom la ko defee, mu wottee cant googi, maanaam mu remplacer cant googi ci xëy di génn di nettali la mu nekkee woon. Loolu xotti sutura si Yàlla la soo xam ne Yàlla defal na la ko, nga di ko xottee nag ci saw làmmiñ. Bal sax ñenn ci ñoom, Yàlla nañ ci Yàlla musal, li ñuy def mooy dañuy tasaare mooy yi nga xam ne moom la ñuy def, dañ koy tasaare jaare ko ci ay sinap. Sinap moo xam ci bërëb buñ ko mën a defee lañ doon def, ñu sinap ko tasaare ko dugal ci sinap yi, wala ñu tasaare ko ci TikTok yeeg yu ni mel, ak yeneen ak xeeti jumtukaay yooyu nga xam ne ay tasaarukaay la, ñu def ak mooy ba noppi ci di ko ci dugal, di fésal ne man ci lii laa ne, tey am naa ci mbégte, dama koy safoo, te muy ak mooy Yàlla. Nga xam ne day mujj bu tasaare nit ñi di ko gis, mën naa am sax loola muy xeetum pecc moo xam ne, wala woy woo xam ne woy wu xaraam la, wala sax muy diglu la xaraam, mbaa sax muy dem, ndax comme ni nga xam ne la ko ñenn ñi defee di def ay sortie, mu defee ko ci bërëb yoo xam ne bërëb yu xaraam la, yoo xam ne ab jullit foofu waru fa woon a tegub tànkam, mu dem teg fa tànkam nag, jël ay image ak yu bëree bëri di ko tasaare, di wane ne nag fii moom sama tànk tege na fa, te muy bërëb boo xam ne waroon na koo moyu ba pare nag boole ci di reetaan ree gu mett nag, ndax lii ak cant Yàlla la? Déedéet. Ay misaal ci réalité mooy yi nga xam ne mooy xew-xew yi nga xam ne moo am jamono ji. Dangay gis waxambaane woo xam ne day tasaare ay photo yoo xam ne moo koy photo wu, masalan mu ŋàbbu ci cigarette wala yu ni mel, mbaa mu ŋàbbu biteel di wane ne man am naa fit wi, di ko photo di ko dugal ci kii, di wane ne man, ndax am na ci ñoo xam ne sax xëy na ŋàbbuñ ko, dañoo am na ci xeeti montage yi am yoo xam ne dañ koy def di wane ne man na maa mel nii. Loolu nag lu mata mooy la, ndax man laa yóbbu ci sa xel dem ci nga dem di ko defi. Ak lu mel ne jànq yoo xam ne dañuy tasaare ay vidéo yoo xam ne dañ cay fecc fecc moo xam ne kenn xamul lu mu xeeti fecc yoo xam ne moom damaa jëlale, waaye ñaaw gi ëpp na. Ñi di ko def nag di ko tasaare ba sax di wuññi seeni awra, di wuññi seeni awra, di ko filmer, di Di yónnee nit ñi, di tasaare ci TikTok yeeg Facebook yeeg fu ne ñu tasaare ko fa. Jëmm ji dana faral di photo boppam wala mu vidéo boppam ci bërëb yoo xam ne, comme ni ma ko waxoon sànq, bërëb yuñ bañ la, bërëb yu bon la yoo xam ne warees fa nekk. Li tax nag fésal gi loolu danger nekk danger bu rëy rëy ba ci jëkk mooy day ñemeloo nit ñi ak mooy Yàlla, day tax nit ki ñeme ak mooy Yàlla, ndax saa su ko ndaw li gisee, gis keneen koo xam ne mi ngi koy def di mooy Yàlla te nëbbu ci dara te dara xewut, moom day jàpp ne nii la war a demee te dinaan yomb na rek, kon naa def, daal koy roy. Ñaareel ba mooy day dindi kersa ci nit ki, day dindi kersa ci nit ki. Kon koo xam ne am na kersa ci nit ñi, moom am na ci yoo xam ne du ko ñeme. Ana nag koo xam ne moom amul sax kersa ci Yàlla kon, ndax li nga xam ne moom nga wéet def loola sa dikk ak sa boroom la. Ñetteel ba mooy day tasaare ak yàqu, ak yàqute lay tasaare ci askan wi, ci société bi, ndax sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne: inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alim. Ñi nga xam ne seen bëgg-bëgg lenn képp la, mooy di fésal, tasaare ñaawteef ci biir jullit ñi, mu ne ñooñu dem mbugal mu taratar ñeel na leen. Kon nun ñi nga xam ne nooy ndaw ñi rawatina, nanu fexe ba xam ne nooy yaakaari xeet wi. Kon nañ nekk roy téef ci lu baax te bañ a doon roy téef ci ak mooy Yàlla. Nañ fexe ba def suñuy compte mu nekk compte yoo xam ne dañ cay jaare aw yiw, suñuy jataay mu doon jataay yoo xam ne dañ fay jaare ngir aw yiw, waaye bu mu doon ab jokkaay ngir tasaar lu xaraam. Nuy fàttaliku bu baax a baax xadis bii nga xam ne mooy: man sanna fi l islaami sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna sunnatan sayyi'a fa alayhi wazaruha wa wazaru man amila biha. Muy dafa wax ne képp koo xam ne tàmbali nga lu baax, da nga am yoolu ku def lu baax, naka noonu tam ku jëf ca loolee wala ku liggéey ca biir bërëb boobee lu baax loolee da nga ko ci am, waaye ku tàmbali ab safaan itam naka noonu rek. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, nañ xam ne kenn ci nun muccut, ñun ñëpp ay juum, te Yàlla mooy aji yërëme ji, te Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy tuub, te Yàlla day nongul way tuub yi. Kon nañuy tuub suñuy bàkkaar. Képp koo xam ne ci nun def na tarxiis na, na tuubal Yàlla te suturla woo sutura si Yàlla si, te bañ a gàccaal boppam. Lan moo gën a rafet nu bokk ci ahlu tawba, ñi nga xam ne dañuy tuub? Waxuma de bokk ci ñi nga xam ne dañuy puukarewoo bàkkaar. Kon nanu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jooy ngir bàkkaar yoo xam ne def nañ ko, waaye buñ bokk ci ñi nga xam ne dañuy ree ngir def bàkkaar. Noo ngi ñaan Yàlla suturaal ñu ci suturaam sutaaru soosi àddina ak àllaaxira, te def na nu bokk ci jaamam yi nga xam ne ñu yiw lañ, ñu baax lañu, ñu ko ragal lañu. Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla nëbbal suñuy ayib te jéggal nu, jéggal mbooleem jullit.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى